Ziar.
Oui, maa ngi delloo ziar wër.
Waaw, naka waar?
Oui, ku ni kay.
Instant yaa ngi niroog ku jógee États-Unis nga jógee xanaa wala?
Non, kin fii.
Pikine.
Pikine, waaw.
Pikine am na yi.
Pikine am na lépp.
Ah.
Macha Allah.
Ok, ba mu bàyyi nga nuyu askan bi.
Bon, di nuyu ñoo fekk ñëpp. Di nuyu sama gars yi mu jóge. Bon, di bëgge waa Mbong Dong mi ma indi fii. Bon, di wax gars yi nañ pare affaire.
Ok, Samba Peuzzi 2 wala?
Non, Mr Leaf, Mr Leaf boppam lay fil.
Ah, Mr Leaf.
Yeah.
Joxal ma Mr Leaf beat bi, ñu xool lan la ñu andil. Mr Leaf, kaay ni ñu xool gars yi. Waaw, ndax lan nga ñu andil ndànk rek. Yeah.
Yeah, check. Mr Leaf for up ghetto la boy. Kimpi corner represent dog. Check. Yeah. Yeah. Tim sa brand fëgg la, rab bu dëgër këcc la, lii de sama dëgg la, ma jël élan bi mbëkk la, benn gaynde si got, métul mu def la coob, xiiru muusu si pot, ma nigga def ko sa bopp, Mr Leaf la boy, benn technicien la góolu ko si Africa 7, mic be ngi on, te bandi bee ko check, mbukku moom du off, lu nice si teg, bëggeel sa best friend si rhyme yu may indi, e si nga fii la, fii la boy, daaj bi fii la fete, Mr Killa Killa, jàpp la simbu fete, ah, munu leen baw leen fii su yàqu yéen la, mandi woo gandi woo waral gaañi daw la, dawal jukko jaaga bi metul maas noonu ye fokk la si bit bi rabale ko tuñi, ah boy seeni rabin dafa yola mbaata réel ñu këppatu gem bi duñ si nëbbatu bu dee wex fii la bujo lu ñuy guqitu lu kuuna sikkiwu ñu sàkka daas daas ñu la paaka live anda tarwa nga dee rab bu dëgg du deeñ na ko génn soo tëddee aron gi fa foog waxu mbedd bi si pot tegal ma bit ma waab sant benn buur bi goot du set bi la ñuy dekkil bombarde jabu rëptil eede taatu Casamance du ñu ne ñooma maasi fokk yu seen taatu ma de kese tuuti day oba ñàkk gif la daadu si du ñàkk paka si taat waan si deret fii doo fi tuus dëgg la booy waane si biit xamal sa bopp. Yeah, bu di sa gis-gis baax na nëgg war nga xam fu ma jëm, ah dina laa si rap du ma si moroom mu dëm soo sukkal leen si laax bu ñu ñëwul caaf xam nëgg ceek bu ñu ñëwul caaf xam nëgg yema nëgg bu ñu ñëwul caaf xam ma nëgg.
Ah, ça va, kon yaa ngi ci freestyle yi yow.
Waa si si.
Génnee goo bagage, génnee goo dara.
Bon, ñu ngi pare. Affaire bi.
Vas-y, mi ngi ñëw.
Bon, ñu ngi pare sunu Mixtape 2021 incha Allah.
Ok.
Oui. Di bëggee waa Mbong Dong Events, xam nga Mbong Dong Record bi may indi fii quoi tamit. Xam nga di bëggee sama gars yëpp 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 yëpp, xam nga di la bëggee, xam nga macha Allah di kontaan di xam nga naa su affaire yi quoi tamit. Émission mi ngi naas beneen game. Yow foo live.
Kontaan si yow de.
Oui, maa la Maa la gën a Waaw, incha Allah ñu ngi ci yoon, bon te ñu ngi job, xam nga incha Allah li si kanam rawuli bët quoi.
xaar nag, ñu ngi lay xaar ci rap bi bu baax. J'espère que di nga ñëw ah. Ok. Kon Mi ngi nice.
Mooy loolu.
Waaw, kontaan nañ bu baax si yow. Noo gisee, waaw, noo gisee booy nii di jaar di freestyle?
Am na attitude bi. C'est important. Parce que ci kaw beat bi mu ngi flow, xam nga. Donc su continuer noonu dina ci yokk leneen. Mais c'est déjà freestyle la quoi. Donc freestyle moom mënuñu ci lu dul loolu, mënuñu ci juger lu dul peut-être ni mu tegoo ci kaw beat bi ak ni muy def, te il le fait bien. Donc lu ci des mooy après, voilà, dinaa ko topp parce que Mbong Dong sama ay frères ñoo fa nekk. Xam nga may nuyuwaale, xam nga sama waa ji.